Asalaamaaleykum mbokki internet seen xibaar TV, ñu ngi leen di nuyu. Niñ ko daan defee rek, xibaar bu wàcc ñu taataanal leen ko, xamal leen ko ba mu wër àdduna bi yépp. Kon nag dañuy dikk si li nga xam ne mooy élection présidentielle yi di am le 25 février 2024. Ñu siy ñëw ak ñaari candidat yoo xam ne ñu ngi bokk si Pastef, muy le président Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye. Ñoom nag dugal nañ li nga xam ne mooy seen dossier de candidature. Le président Ousmane Sonko parrainage parlementaire la def. Ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye moom parrainage citoyen la dugal. Ñoom nag seen dossier de candidature, ñii di Conseil constitutionnel ñoom accepté nañ ko. Gannaaw li nga xam ne mooy dépôt de candidature bi bu Ousmane Sonko, suñu delloo sa gannaaw nag, am na jugement boo xam ne daf ko doon amaat fii si Ndakaaru, ndaxte si jugement boobu si le juge bi di Ousmane Racine Thioune jëloon ndigal ne kii nga xam ne mooy le président Ousmane Sonko moom nañ ko dugalaat si li nga xam ne mooy fichier électoral bi. Gannaaw ba notification bi daanoo nag, kii di mandataire am di Ayib Daffé moom dafa delluwaat sa DGE pour jël fiche de parrainage, waaye dañ ko doon dawloo. Si la jël nag ndigal ànd ak ki nga xam ne mooy avocat bi di maître Clédor Ly, ñu dem sa DGE, dem sa Sénat, dem ministère de l'Intérieur, dem ministre de la Justice ak fële sa Caisse de dépôt et de consignation pour ñu jox leen li nga xam ne bépp candidat boo xam ne war nga dugal sa candidature moom nga war a jot. Waaye nag ñii di état bu Sénégal wala administration bi, ñoom dañ doon dawloo ki nga xam ne mooy mandataire Ousmane Sonko. Loolu nag tax na bi avocat yi xoolaatee seen biir, ñu ne nañ def li nga xam ne yoon moo leen ko may, bu ko defee ñu dugal seen candidature fa mbaxana doonee benn. Te yaakaar nañ ne foofu mooy Conseil constitutionnel bi nga xam ne fa la ñuy déposer lii nga xam ne mooy candidature yi. Ousmane Sonko nag loolu la def, toog di xaar ba xam ndax Conseil constitutionnel dina valider li nga xam ne mooy candidature am pour mu mun a bokk si lii nga xam ne mooy élection présidentielle yi nga xam ne kenn waru see tànnal kenn ki ñu war a doon président suñu réew, ndax askanu Sénégal ñoo war a tànn, population ñoo war a tànn ki war a ne doon seen président ëllëg, waaye du Macky Sall wala beneen. Kuy patriote mën nga ñaan te toog dundee yaakaar, xam ne kii di le président Ousmane Sonko moom dina bokk ci élection présidentielle yii di am le 25 février 2024. Kon nag ñu ngi toog di xaar ba xam validation président Ousmane Sonko fan lay mujjee. Kon loolu moo doonoon xibaar bi nga xam ne moom lañ fi taataan léegi. Ñu ngi koy topp xool naka lay mujjee. Kon seen xibaar TV la, bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi.